Dugal Pastef, xawma ko.
Papa Diomaye bokkul ci magu Pastef yi.
Déedéet.
Bokkul si ñoom honorable Père Mayebe Mbaye.
Non, bokku ci, bokku ci, bokku ci de. Fii de ba may laa fi xam leader Pastef boo xam ne seen waa kër yépp, ah, boo moytul, boo ko doon xool, bu ñu fa defoon élection, ah, Sonko ak Abdou Diouf, Sonko du gagné. Kooku li tax ma koy wax nag du ay affaire ay waa kër ak yooyu. Dafa am solo mooy politique. Bu fekkee yow mënoo gagné sa propre kër, sa propre koñ, sa propre dëkk, mënoo leen a convaincre ci li ngay def. Soo waxee ne yow da ngaa am mérite ci parti bi, noo ko amee? Parce que parti bi, nañ waxante dëgg, ay militants yu engagé wu ba pare ngay dajale def leen Modap, ay militants yu engagé wu ba pare ngay dajale def leen Moncap wala Mosib. Ñi tax militants yi di engagé wu, ñooñu lan mooy seen mérite ñoom? Mais yow mënoo gagné sa koñ, mënoo gagné sa dëkk, mënoo gagné sa bureau de vote. Ba fii may wax ak yow, da ngay dem di neexal waa PDS, waa PS pour gañ, pour neex sa waa dëkk. Ba pare yow léegi, alors que loolu lépp, ñii gagné Louga, ñii di gagné Ndar, ñii di gagné Matam, nga taxaw ne leen yéen ñëpp maa leen ëpp mérite, te yow mënoo gagné seen kër. Loolu bu ma ko déggati waaye Baro. Diomaye, bu dee Pastef mérite ci politique la ñuy wax, amu ko. Parce que Guy Marius Sagna, lim toog ci ay plateau, lim def kaso, lim def lépp pour Pastef, moom defu ko. El Malick Ndiaye, keneen ak keneen ak keneen, ba ci man mii, li ma def ci ay plateau, li ma battre liggéey ko pour Pastef, li ma convaincre, Diomaye mënu ko, mënu ko.
Mais am na mérite nag yow.
Dama ne moom, dama ne la xoolal vidéo Diomaye boo gis, bu dee 10 vidéo la, nga xool plateau yi mu ko def. Diomaye bu fekkee 10 at yi mu liggéey def na ci 10 plateau yu mat wala 20 plateau, du ko may.
Ah, mais liggéey bi du plateau.
Waaw, non, dama ne waa, non, dama ne la waa léegi, dama ne la waa xaaral, dama lay wax rek.
Waaw.
Texte yi du moom xam-xamam, du xam-xamam. Ay nit ñooy d'accord, xëy na nga gën cee doon gone wala nga gën cee sawar, ñu dénk la. Loolu tamit du question que da ngaa am mérite boo xamante ne nii yow bu dul woon yow du baax, bu ko bindutoon keneen bind ko. Loolu moom taxul ñuy wax, dégg nga. Diomaye bu dee ay discours toog ci dàq nit ñi, bu dee am mbooloo amul mbooloo, bu dee mën a décortiquer, Diomaye moom wax naa ko ba wax naa ko ba wax naa ko barki démb. Diomaye man boo dee topp ay waxam, man fan yi moom rek laay déglu, du wax ci économie, du wax ci démographie, du wax ci politique sax, du ci wax lu taxaw. Lenn lay wax mooy ay détails daal. Voilà, loolu ay mbir la yoo xamante ne maanaam il faut nu tontu ko te leeral fii. Diomaye mérite bu tax mu nekk suñu président de la République amu fi. Benn mérite la am, mooy Sonko da ko wóolu woon.
Wóolu woon.
Waaw, dénk ko.
Wóolootu ko.
Ah non, man loolu laay wan a wax. Dama ne Sonko da ko wóolu woon, dénkoon ko, ne ko lii yaa ko yore. Loolu doo ngay méritam. Mais ndax damaa taxawal parti bi foo xam ne kenn taxawu ko fa. Ousmane Baro bu ñemee na ñëw ñu débat, du ko génne. Nee na nag man xaw ma Pastef, man maa gën a xam ñëpp Pastef. Waaw, xam naa ko bu baax. Te tey la mën a taxaw naan xaw ma Pastef parce que dafa bëgg a dénigrer samay wax. Mais Pastef, dama ne la bu dee discours, bu dee parcours politique, Diomaye amul parcours politique boo mën a wax. Bu dee discours, amu fi bi discours buñ mën a wax. Doo dégg mukk nit di wax ci Pastef ba ne la Diomaye waxoon. Kon donc ba fee xëy suba na lay na cëpp naan ñu méritu Diomaye, loolu bu ko fi kenn waxati.
Waaw, mais on a Waaw.
Dégg nga. Bu dee nag ay affaire de Sonko lim doon toog di joxañ nit, loolu jeex na. Loolu Baro war nga ko rus. Encore une fois, loolu lu ma naqari la, parce que yow nan ngay nangoo Sonko joxañ ay maire, joxañ ay député, joxañ président de la République, président de la République bëgg a damm baaraam boobu ba dootu joxañati? Loolu lu garaaw la. Diomaye moo war a fexe Sonko di joxañ di continuer, waaye wërta damm baaraamam. Baro nag bu dee mooy directeur cabinet wu Diomaye ne di joxañaate ci ay élection jeex na fi. Ah bon, kon baaraam ba doon joxañ yéen ngeen moom ngeen bëgg a damm, waaye baaraam bi du damm, day continuer joxañ. Te nii lay joxañe léegi nii. Waaw, baaraam bi léegi nii lay def.
Dootu def nii.
Dootu def nii kenn, nii rek. Ku ci yaakaar ñu def la nii nag, tàkk nga. Sonko moom baaraamam boobu léegi nii lay def ci boppam, ci dënn bi rek ana waaw rek, amul leneen.
Élection yi kon.
Présidentielle ak local ak maanaam élection Gambie sax boo amoon ñu nekk candidat, Sonko nekk candidat bi. Fii kenn dootu, Sonko dootu fi yabal kenn, waaw.
Maa la ko wax, élection yi Gambie sax mi municipal sax bu amoon, Sonko koy nekk candidat bi, kenn du fi nekkati son candidat. Waaw, loolu moom jeex na ak dee na la, voilà.
Plan A, plan B.
B a ci yam. Sonko mooy sunu candidat 2029, mooy suñu candidat 2027. Loolu na leer nañ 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 nañ, dégg nga.
D'accord.
Waaw, aca bismillah.
Amis très chers internautes, yéen ñi nekk duñu suivre, rappelé leen yéen a ngi ci seen biir émission Jano ak Soxna Ndak si jàkkaarloog honorable Cheikh Bara Ndiaye, ñuy waxtaane lépp lu gën a fës ci actualité bi. Ba tey ci actualité bi la ñuy deseni, ndax ni ëllëg rek incha Allah pastefien yi dañu nar a amal ab bés bu rëy jëmale ko ci martyrs yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoo fi génnoon àdduna, ñi nu boom ak ñi nga xamante ni yëpp duppee na leen ay martyrs. Waaye duñu ca yem itam, ndax gis ngeen ni nee nan ñi nekkoon itam ay détenus politique, ñooñu ñëpp dañ leen nar a sargal. Lu solennel lay doon, waaye day yem ci biir Pastef. Gis ngeen sax communiqué bi nga xamante ni wàcce nañ ko. Honorable, seen bés bi déjà, ndax njortu nga teewaayu le président de la République ci bés bi?
Waaw, to man daal teewaayu Sonko ma ñor.
Ci bés bi.
Waaw, man teewaayu Sonko ma ñor. Bu ma fa ñëwee, Sonko ma fa andi. Keneen ku ñëw baax na, bu bëgg a ñëw ñëwal, waaye daal ñun Sonko daal la ñuy topp. Ñun moom foo fu mu woote la ñuy wuy ci. Waaw, li wóor nag mooy bu soobee Yàlla dina ñëw, dina waxtaan ak détenu yi. Di waxaat rek détenu yi, bu doon Ousmane Sonko donc maanaam kenn du am lu la naqari. Gis nga 2021 bi ñu jàppee Sonko, mu def 4 fan xaw ma 5 fan ci garde à vue bi mu génnee, daanaka toogaat na 20 fan yoo xam ne da doon wër di sant nit ñi. Ku ko waxal lu baax ci télé wala ci rajo, dem na sa kër. Muy Ahmed Khalifa Niass, sëñ Modou Bousso Dieng, Thierno Bocoum. Nit nag mënut a dem garde à vue, ay nit waxal ko dong, maanaam mu goree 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 ba bàyyi léppam di leen wër, di leen sant ak gërëm, dem TFM, dem fu ne. Loolu nag bu fekkee nit def na ko, da ngay xam ne kii ku reconnaissant la. Li baaree mbir mi gàllankoor ko du Sonko, dañ koo dafa doxalul. Waaw.
Kan moo doxalul?
Sonko. Sonko yorut lu muy jox kenn, amul décision bu muy jëlloo kenn, nekkut ci benn affaire boo xamante ne nii mën naa tax nit war na ko yaay def wala defoo. Loolu lépp nag ay joué la yoo xam ne gars yee koy joué ci kaw leader bi. Te joué ne bu mit martyr yi mere Sonko, mooy li ma ko doon waxee. Gis nga Ablaye Baro bu ne joxañ jeex na, bu ñu nee joxañ jeex na, ñu ne ko lu tax joxañ jeex, Ablaye? Ah.
Ousmane.
Ousmane Ablaye Baro, lu tax joxañ jeex? Mu ne li jeexal joxañ mooy maanaam bo li tax joxañ bi jeex mooy maanaam martyr yi, man nu mu tuddati, ambulant yaa ngi déguerpiru, université baa ngay tàkk. Touba boo demee, sëriñ sëpp mer nañ ndax amuñu passeport diplomate, média yi mer nañ, Jakarta maan yi mer nañ. Léegi loolu yow nga ne joxañ mënatut a am, te li tax joxañ amut lépp yow yaa koy def.
Mais sénégalais yi Sonko la ñu wóolu woon.
Waaw, déedéet, yow yaa koy def. Léegi yow bàyyi li ngay def. Kon léegi nag man bëri na ci loo xam ne il faut ma leeralaat ko, parce que bu dee déguerpissement bii lii di am sax, Bamba Cissé di ko def. Loolu tuddul déguerpissement, désencombrement la tudd. Te boo demee Kër Massar wala nga jaar fii ci Ndakaaru, gis nit ñi niñ daan nekk di yelwaan ci mbedd yi, te ñi yelwaan duñu ay sénégalais. Bamba Cissé biñ ko falee ak léegi liggéey na ci liggéey boo xam ne man maa ngi koy rafetlu. Maa ngi koy rafetlu te jàpp naa ne lu baax la loo xam ne mënul sax ñàkk. Loolu il faut ñu bokk ko xam, même bu fekkee am na ci ay yenn ci ambulant yoo xamante ne dinañ ci nekk victime, mais tamit jàpp naa ne dinañ comprendre ne bu ñu demee ba romb Kër Massar na rond-point ba mel rek, dinañ xam ne lii nag wax dëgg Yàlla lu mënta woon a ñàkk la. Su ko defee bi loolu amee tamit, premier ministre wax na ne ñi ngi leen di tabaxal benn centre commercial fii ci Foire. Kon ñoom yëkkatiwuñ nit ñi rek dem bàyyi mu jàll. Waaye déguerpissement bi may wax man mooy dañoo fekk Kolobaan nga xam ne fa la xolub Pastef nekk, maanaam ñu ñëw xëy di ko rajaxe. Man sama koñ te Tëngéej ñëw nañ fa di ko rajaxe. Léegi loolu Sonko mën a taxaw di premier ministre réew mi ne man loolu yëguma ko. Yëguma ne da ngeen doon def déguerpissement. Donc mooy loolu laay wax, mooy coût yi ñu koy def. Noonu la ñuy defee yeneen ak yeneen ak yeneen ci turu Sonko. Dégg nga, même étudiants yeeg leneen ak leneen, parce que étudiants yi bul fàtte ne Farba Ngom dafa am doole trop.
Biir université.
Waaw. Waaw, xam naa ci lu bari loo xam ne du ma ko révélé gul, donte nag Maanaam man li ma jàpp mooy état bi dafa war a jàppale étudiants yi ñu jàng dem, parce que Sénégal bu fekkoonte ne parents yi mën nañ dara sax, boo laalee bourse bi garaawul. Mais li ëpp ci ñi nekk université, maanaam ay cas social da ciy bari. Boo leen daggee seen 500 000 yooyu, mën nga koo xeeb, mais bis boo ko jëlee, jël nga seen àdduna. Kon il faut ñu bàyyi xel ne daal dëkk bu social ak état bi dafa war a gën a social ak nit ñi, dégg nga. Mais li am suba daal mooy journée martyr. Sonko dina ñëw, acte lay wane ne fàttewul, te it xëy na dina fa indi ay wax yoo xamante ne ni dina tax ñu dalalaat sunu xel, gën a xam ne lañ doon xeex ba doon ay victime, maanaam pertuñ ko, parce que ñun fileeg ñi ngi am jëmmi Sonko ci sunu kanam, pertul. Mamadou Dia ñëw na fi, ñu perte ko. Cheikh Anta Diop ñëw na fi, ñu perte ko. Sonko nag moom, incha Allahu taala, danañ ko téye suñu 15 loxo, fal ko président de la République. Mooy sunu yitte, te lu mu jar danañ ko jënd. Waaw, bu jaree bët jooy jooy dëtt ak deret sax ñu def ko, waaye dana ko doon incha Allahu taala, ndax peuple bi taxaw na te bañuñ ci dara. Voilà, sunu digg ak Jomaay nag, maanaam lu gàtt la, mooy Ousmane Sonko moo bëggoon a nekk sunu candidat. Sénégal gépp di battre campagne pour mu nekk candidat. Bi mu nekkee candidat dem, Macky Sall jaay ko doole, ndax candidature Sonko ba fii may wax yow daanaka dara sikku ci. Ay Cour suprême nee na ak ay waxi taq tappale yoo xamante ne daal koy jaay doole, daan ko, mu bokkul ci élection yi. Ginnaaw bi mu ñàkkee bokk ci élection yi, ci la juddu nag kan moo koy remplacer. Ñu dugal Diomaye en tant que ab remplaçant. Ab joueur nag bu duggee 80 minutes ba noppi naan kenn jiituwuma ci terrain bi, am match du durer 3 minutes. Waaw, Diomaye match bi 90e minute la dugg, RDC doo nga la football, dugal benn bii ne man maa tàmbali match bi, tàmbali wu. Dégg nga, parce que président de la République boo xam ne yow buñ ne laa ana sa parti doo ko wane, buñ ne laa fu ñu joxee caution bi doo ko wax, buñ ne laa fuñ maanaam fu ñu doon defee parrainage doo ko génne, ah buñ ne laa sa récépissé bi nga demee élection foo ko jëlee xamoo ko sax, xamut.